Parce que fii Sénégal gars yi dañuy gént benn naar yeewu ne man damaa gis yonent bi tey, te benn naar rek lañ gént. Est-ce que ku gént naar rek yonent bi la? Est-ce que naar boo gis rek yonent bi la? Ku wax loolu? Damaa gént ndeysaan gis yonent bi muy yor kurusam di wird. Allahu akbar. Yonent bi daa ma sa yore kurus di wird. Naar boo gis mu yor kurus rek nga ne yonent bi la. Gi maa gis gént gis yonent bi muy dox ci tefes, lu ne ngay dégg.
Bismillahi rahmaani rahim, wala udwana illa ala zalimin. Bari mooy ci A'lamul Muwaqqi'in bu Ibnul Jawziya, di dongab Seex al Islam Ben Taymiya, ci volume 4 bi ci page 378, mu wax ni: wa qaala cheikhuna kaana yushkilu alaya axyaanan xaal man usalli alayhi min aljanaiz, hal huwa muminun aw munafiqun, fa raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fi lmanam, fa sa'altuhu an masaila adida, minha hadihi almasala, fa qaala: ya Ahmad, alsharta alsharta, aw qaala: alliqi duaa bi shart. Ibnul Qayyim al Jawziya di dongab Ibnu Taymiya dafa wax ne Ibnu Taymiya moo wax ne daraan am problème ci néew yi muy jullee bu leen ñaanal, ndax du xam ndax ñoom ay jullit dëgg lañ am bokk ay nafiq lañ. Ci loolu ci la gént gis yor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laaj ko question yu bare bari. Question yooyu mu ko laaj bii bokk na ci. Yonent bi ne ko: boo leen dee jullee te ba leen di ñaanal, na nga teg ab sart, mooy na nga wax ne: suñu borom, kii kat yaa ma gën a xam mbiram, bu fekkee ne daana jëf lu baax kon Yàlla na ko ko fay, bu fekkee nag daana def lu ñaaw kon Yàlla na ko jéggal. Léegi nag Cheikh Mor Diallo may laaj sa sëriñ bii di Ibnu Taymiya, kii mu wax ne moom la gént, ku mu doon? Ndax benn naar la bu dëkk Mauritanie, am benn naar bu dëkk Qatar, am mbokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la gént? Bu fekkee ne benn naar la bu dëkk Mauritanie ba bu dëkk feneen, kon sa waxi sëriñ ji kon boobaa nan lañ koy jàppe? Bu fekkee ne kim gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, ana kon lu tax nga nangal ko moom ni gént na yonent bi, te bu keneen ne gént na yonent bi nga ne ko déedéet, gént na yonent bi?